من الشيطان الرجيم.
Alsaan, doo jël yëpp.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Jéggal, waaw, dama nga jël.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أيها الشيخ احضري لنا بهذا المحضر وتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Monsieur le ministre, ñu ngi lay nuyu, di nuyu kilifa yi nga àndal. Ministre Serigne Mbaye Thiam, madame la maire Mariama Sarr, ak kilifa yi nga xam ne yëpp ñu ngi ànd ak yow te nga tudd seen tur. Nuyoo boo xam ne nuyoo bu sell la, nuyoo boo xam ne ñu ngi ci wuutu al Xalifa Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahima Niass, nga xam ne mu nga fële ci France di ànd ak ñun ci lii ñu nekk, waaye di ànd ak réew mi ci lépp loo xam ne nii dafay baaxal réew mi. Lu jamono xat-xat, altine ji ñu génnee, toog naa ak moom waxtaan, mu ñaanal réew mi, ñaanal président ci ay bëgg-bëggam ak ci jubluwaayam. Tey jii bu teewul ci taabal ji itam mel na ni mu ngi teew, ndax ñi nga fekk ci sa kanam ñi lay teew, moom mooy ñoom, ñooy moom. Yaa ngi den ak ñii suñu nijaay Cheikh Mouhamadou Makki, den ak ba tey rakkam suñu nijaay Cheikh Mouhamadou Mounhamina nga xam ne mooy président Ansaarud-Din. Waaye mu ànd ak doomam ci nga xam ne moom moo àndoon ak ñi ñu ànd ak ci liggéey bi, muy Cheikh Ibrahima Mahmoud Niass. Ñu ngi fi fekk seen yeneen mag ak suñu yeneen mag ak rakk. Mel na ni ñi fi toog, buñ toogee, mel na ni Medina ñoom ñoo toog. Te ci Medina nga jëm si. Medina jëm si fi, maanaa yu bëri la am. Waaye duñ jàll lu may ñu nuyu ci délégation bi nga xam ne moo jógee Gambie, suñu mbokk, suñu jigéen Mariam Diack jiite ko, ànd ak ministre conseil Dembo, ànd ak ambassadeur Ndour, ànd ak président Supreme Council, Islamic Council, ànd ak imam bi nga xam ne moo nekk ca palais. Di nuyu mbooleem gan ñi nga xam ne ñu ngi jugee ci fii fu jege ci Sénégal, waaye jugee bu fële fu gën a sori ci àddina, ndax dëkk bu nekk ci continent yi mën ngaa wax ne ay nit jugee nañ fa pour teew ci Medina ci bis bii. Sëriñ bi mu ngi lay tatagal, mu ngi lay tatagal, tatagal boo xam ne moom la pare woon pour tatagal ko président bi nga xamee ne wax nañ ne président mu ngi ñëw. Bi ñu waxee ne mu ngi ñëw, duhut kër yi rek lañ ko ubbiloon, waaye xol yi tim ubbiloon nañ ko. Kon bu la ebalee yow nga ñëw, liñ ubbil président moom lañ lay ubbil. Waaye mi ngi wax baat bi nga wax ne président amoon na yéene pour ñëw. Yéene jullit sax moo gën a foor jëfam, ndax léeg-léeg jëf yàq am ci te yéene duñ ko yàq. Waaye ni mu amee woon yéene pour ñëw, ñun noonu lañ ko yéenee pour mu ñëw. Ndax li tax ñu yéene ko pour mu ñëw mooy li ñu waxoon fii daaw, wax ko ko, ne ko Cheikh Ibrahima radiallahu anhu Moo tagg yonent ba ci biir taggam, nga xam ne wax na ci waxam ne sama xaal yépp bi ci gën, am naa ay xaal de yu bëri bëri, wa li kulla waqtin xaalatun baada xaalatin wa xaalatu madxil Mustafa xayru xaalati. Bàyyi ne waxtu wu nekk maa ngi am ay xaal yu may dund. Xaal yépp xaal yu ràññeeku la ci xaal yu ci Yàlla yi, xaal yi kuy jëm ci Yàlla, xaal yi ku xolam sell ba nga xam ne dara nekk fa lu may Yàlla. Te xaal boobu ku ko am waxtu woo mën a nekk waxtu nangu ñaan. Mu ne waaye sama xaal yépp bi ci gën mooy xaal bi may taggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tey nag ñu nekk ci bésam yi nga xam ne ci lay taggee yonent bi. Ma ne ci biir xaal yooyu ci taggam yonent dem na ba ci biir mu julli ci yonent bi alayhi salaatu wa salaamu, biha yastafi man jaaba nahwi mafawida. Nee na gannaaw julli ci yonent bi, mu ne suma julli yooyu ci yonent ci la Yàlla di tànnee képp koo xam ne dagg nga àll yi ñëw ci man. Maa ngi koy wax suñu mbokk Gambien yi léegi, di leen wax ne loolu laa leen di bëggalee. Yow tim ak ñi nga ànd ak loolu leen di bëggalee, waaye loolu tim moo tax ñu bëgg président di ko gis fii. Li nga wax tim ne liñ sémbu ci Medina ak i Kaolack ak ci liggéey lépp, président ci bàyyi xel dana ko mottali. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko ndam ci loolu, ndax ndam boobu ndam du ko féetee kaw, ndax bàyyi Medinaam gi lépp lu mu fi bëgg dana am, ndax moo ko waxoon: bi xubbi rasulillahi taalu madinati ala almudni wal amsaari wal xayru yaxdusu. Bi xubbi rasulillahi saadat ashirati wa nasli wa man yar'a zimaami wa yalbusu. Bi xubbi rasulillahi taalu manarati manarati qawmin ahlaka dahra yamkutu. Nee na ci mbëggeel gi ma am ci yonent bi, sama Medina gii dana kawe mbooleem Medina. Ci mbëggeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sama Medina gii waxtu nekk yiw rek moo fi xew. Ci mbëggeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sama ngirt ak képp koo xam ne yaa ngi sàmm sama kóllëre ci ngay kawee. Ci mbëggeel yonent bi, sama manaari jumaa ji nga xam ne président bi fi ñëwee ñi koy teeru muy campagne, wax na ne danaa ko mottali, mu ne manaar yooyu ci lay kawe. Kon wér nañu ne manaar yi dana kawe. Ñu ngi fàttali président lam ca waxoon, ndax lu Yàlla def ba pare, ku Yàlla baaxee la Yàlla di dimbale pour mu def loolu. Ñu ngi koy fàttali loolu te xam nañ ne fàttewul, te xam nañ ne bu ñëwoon fii dana ci wax, waaye Alquran moo ñu wax ne: "Zakkir fa inna zikra tanfa'ul muminin." Na nga fàttali, fàttali dana jëriñ way gëm. Ne danaa defar yoon wi jëm Kaolack. Tegaloon naa ko ci ba ma koy tontu, ma ne ko: président, gis nga yoon wi nga xam ne ci Cheikh Ibrahim la jëm, ku ko defar dana am ku la ñaanal koo xam ne foogoon ne yoonam jotee nga ak moom dara, te ñaan yooyu amoon na ko ci jamono jooju. Am naa soppe bu baax boo xam ne soppe yi ci saal bi yëpp la doon, taalibe Baay bu baax, muy tilmiidu Abdullahi. Mu ne ma: man suma yoon nekku ci niti nguur yi, waaye damaa gis ngeen bëgg Macky Sall, moo tax fi mu ne nii maa ngi koy ñaanal. Jiitu nañ kenn du ma ko sosal, doomam nga nee toog, te xam ne lu mu wax ci moom moo ko wax, Mouhamadou Macky. Mu ne ma maa ngi ñaanal Macky Sall ndax ni ma gis ne yéen da ngeen ko bëgg. Kon nag barab bi barab bu ko bëggee la, waxtu wu ko neexee na fëgg buntam ñëw, xam ne buy ñëw ci këram lay ñëw, buy ñëw ci ay soppeem lay ñëw. Te ñii toog ci taabal ji, bu ma leen doon tudd benn par benn, dañuy toog fii ba timis fekk ñi fi. Te boo doon tudd ba jeexal fële rek, koo tudd rek da nga wax ne soppe Macky Sall la, te fekk na ponk la ci ponk yi dëkk bi. Kon nag ñi ngi gërëm ci passé, ndax pour gërëm nit ñi doo gërëm Yàlla, waaye ñi ngi xaar lañ digge woon, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko tawfiq ba man koo def. Di leen gërëm ci, di gërëm autorité yépp ci seen taxawaay bi taxaw. Gannaaw bi ñu gërëmee, ñu ngi lay xamal ne gouverneur bi nga xam ne moom nga bàyyi fii, dëgg dëgg ñi doon organiser gàmmu gi lépp kontaan nañ ci liggéeyam. Ñu ngi la koy jottali, di ko jottali président, waaye ci ñu ngi gërëm gërëmaale koo xam ne ñu Ñu ngi ko jëmee ci ay ndaw yoo xam ne ndaw yi pays bi lañ, muy ñu tuddee seen bopp Fitiyaanu Sidqi, ñu doon liggéey ci organiser lii ñu nekk. Ñun ñoom lañ gërëm, ñoom ñu ne gërëmal ma ñii ngay wax. Ñun ñoom lañ doon gërëm, waaye ñoom ñoo ne ñu bu leen di gërëm, ndax ñun ay doomi pays bi, ay sëti baay, ay taalibeem ak soppeem di liggéeyal baay, dëgg-dëgg kooku soxlawul ko gërëm. Waaye ñoom ñoo ma dey ne bu ñuy gërëm, waaye ci place yi gërëm ñi ngi fay def ñii, ñi ngi fay def Mon Ndiaye Rahma, ñi ngi fay def Mariama Sarr, ñi ngi fay def Baye Ciss, ndax li ngeen di gërëmee ñoom jàpp nañ ci. Waaye ñun ñoom lañ gërëm, waaye ñoom ñoo gërëm ñii. Kon bu ñu leen gërëmee ñi gërëm ñii, mooy ne ñun gërëm nañ ñooñu. Ñi ngi yow ñi bàyyi kàddu gi, gàttal ko ndax jotaay bi gudd na, jox Cheikh Mouhamed El Makki mu ñaan, ñaanal mbooloo mi, ñaanal réew mi. Ñi ngi gërëm presse bi tim ci seen liggéey bu rafet ba gàmmu bi commencé ba léegi, di wax ne ñu dox jëm ci kanam, di ñaan xalifa Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahim Niass, Yàlla delloo si ko ci jàmm ak wér ak tal, ba nga xam ne nii lii nga xam ne nii ci la nekk, muy liggéeyi baayam, di liggéeyi lislaam, di liggéeyi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ngi ca nekk fële mu nekk, comme na ma ko waxee, mu nga fële di ñaan. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne ñaani kuy tukki luñ nangu la, te moom naka jekk ñaanam lu Yàlla nangu la, rawatina ñi tukki, rawatina ñi toll ci heure bi nga xam ne xam ne heure bi mooy lan, ndax toog nañ ba ci kanam mu ne damaa foog ne sax man maa ngi Sénégal, ndax damaa mas a yéex a ñëw gàmm rek, bàyyi na ma yow foo nekk te gan ñaa ngi lay xaar pour nga ñëw ganal leen. Ma ne ko sëriñ bi, Medina yëpp yow lañ, Medina yëpp sa njaboot lañ, te xam nañ ne boo ñëwee li nga daan def man nga koo def, waaye boo fàddoo ak say ñaan, sa rakk yi nga fi bàyyi, sa jarbaat yi nga fi bàyyi, sa doom yi nga fi bàyyi, taalibe yi nga fi bàyyi, ñoom ñëpp benn lañ doon def, waaye ku ci nekk rek dafay xalaat ne comme sëriñ bi nekk fi tey, man damaa war a def li ma doon def, def li sëriñ bi di def. Ñu koy ñaanal mu des ci jàmm, fekk ñu ci jàmm. Ñu bàyyi may dañ ñaanal Senelec ci njiital Pape Demba bi tey ak ñi nga xam ne ñoom la fi teg, muy Mbacke Gaye ak ñi nga xam ne ñoo àndoon ak ñoom di def ci liggéey bi. Ñi ngi gërëm mboolem ñi nga xam ne daal yëngatu nañ ci gàmmu gi, muy bépp anam rek boo xam ne def nañ ko pour dimbale gàmmu gi, ndax buñ doon tudd ñëpp duñ jeexal, waaye gërëm nañ ñëpp, rawatina Jamiyat Ansar Din bi nga xam ne lii tim lu bëri seen liggéey ñu ngi ci Expresso, Lonase, ñoom ñëpp gërëm nañ ñëpp daal, ndax buñ doon bëgg a wax ñi ñu war a gërëm ñëpp, kon ci gërëmaate rek la ñuy teew. Waaye nag ñu ngi leen di bàyyee Yàlla tabaraka wa taala. Ñu ngi taxaw ci buntu Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu, ñu ngi jox Cheikh Mouhamed El Makki nga xam ne bu ñaanee, ñaanee na ci làmmiñi Mawlana Cheikh, bu ñaanee ñun ñëpp dañuy wax amin. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne al mu'minu ahadu daa'iyayni, kon ku nekk na teewal soxlaam ci jotaay bi, mu ñaan ba pare ñi tas jotaay bi. Monsieur le ministre, ngeen dellu ànd ak BPO. Ñi ngi rafetlu seen taxawaay démb, di rafetlu bu tay bi, di ñaan Yàlla nag ëllëg ñu am taxawaay bu gën a rafet boo xam ne ñu danañ ci am ngërmaande ak sant ak ñaan yu gën a màgg, ndax duñ dañ di ñaanal président, loolu la sëriñ bi wax, ndax koo xam ne da nga ko doon ñaanal pour mu taxaw, bu demee ba taxaw, dëgg dëgg doo bëgg mu am benn gàkk-gàkk, doo bëgg mu lajj ci dara. Moo tax ñaan yi dafay continuer te xaar ku ko sàkku, ndax dañoo gis ne loolu suñu devoir la, waaye dig yi tim ñu ngi koy xaar bët bu set rek. Buñ jotee téléphone dañuy foog ne dig yooyu la ñuy wax ne moom la ñuy matal si nii. Yal na Yàlla dimbale leen ci, dimbale ñu ñun ñëpp ba nga xam ne gàmmu gi dañ ci dugg ci jàmm, génn ci jàmm. Gan yi nga xam ne ñu ngi jugee ci barab yu fasantikoo, ñoom ñëpp xam naa ci ñu bëri ñoo xam ne ay ñaan yu ñu am bu ko jëfandikoo, nga xam ne fekk demuñ Màkka, duñ ko jëfandikoo, bu ñuy ñëw Medina la ñuy waaj ne ba sàngam fii laa koy defee si. Dëgg-dëgg loolu barke la pour Sénégal, loolu ndimbal la pour Sénégal. Moo tax képp ku leen dimbale, faciliter leen yoon yi nga xam ne ci la ñuy agsi fii, nga la wér ne yow ci Yàlla dana la fay ci loolu. Ñu ngi leen di wax Shukran, assalaamu aleykum wa kullu aamin wa antum bi xayr.